Asalaamaaleykum. Tey dañuy ñëw ci benn sujet boo xam ne nag xam naa ne yitteel na nit ñi lool, mooy li nga xam ne moom la ñuy tuddee jullik àjjuma. Nga xam ne Yàlla dogal na ñun defoon nañ ci vidéo depuis 2019, muy vidéo 38, mais nit ñi mel na ni yitteel na leen, ndax jamono yi yëpp dañ ñu bari te wuute, dañuy wax ne bëggoon nañ ñu ñëwaat ci sujet boobu. Sujet boobu nag, wax dëgg Yàlla, lañ ca waxoon sax 2019 doyoon na sëkk, leer na nañ, ndax ñu baree baree bari vidéo boobu lañ seetaan ba Yàlla dogal loolu leer ci ñoom. Li ma ciy sàkku nag ngir mu nekk loo xam ne day jëm ci ñëpp, mooy képp koo xam ne Yàlla ñor na ko, wala képp koo xam ne dëgg rek a ko ñor, wala koo xam ne diine ñor na ko, mais diine Yàlla, lépp lu ñuy wax fii na jël temps dem vérifier ko boppam, xoolal ko boppam par rapport rek li nga xam ne moom lañ ko doon jàngal démb. Ndax xeetu jëf yi dafa nekk ay jëf yoo xam ne dafay indi ay tënk ci nit. Ba pare nag tënk gi niñ ko defee mooy dafa am luñ ca gàll, wax ne ku toog ñetti àjjuma julliwoo génn nga ci diine. Ku toog ñetti àjjuma julliwoo juma génn nga ci diine. Te fekk na loolu dafa am sax li nga xam ne moo waraloon ñu jàngale loola. Te sax nit ñi foofu rek la ñuy yem, dañ naan la maanaam comme ñiy jàngale fii dañ naan ku toog ñetti àjjuma julliwoo génn nga ci diine. Te fekk na mbir mi yemul woon foofa ca ba nga xam ne lañ koy tëral. Mais loolu yëpp incha allah danañ ca ñëw, ndax Yàlla dogal na daaw dugaloon nañ ci benn vidéo, am benn sunit boo xam ne sax da ciy wax di wax cosaanul loolu ñuy wax jullit àjjuma ci ñi nga xam ne noonu lañ ko créé ci jamonoy buur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, muy jamonoy Omeyyade. Mu nekk ay mbir yoo xam ne Yàlla dogal na man mi waxoon naa ci depuis ay 2018 2019, fekk na ma ciy wax, mais Yàlla dogal na vidéo bi ñoo ngi ko def en 2019. Waaye lépp lu ñuy wax rek bëgg naa kenn ku ci ne dem vérifier ko, ndax li ci jiitu mooy nit ñi su ñuy wax jullit àjjuma dañ lay wax na la Yàllaa ko digle. Soo leen waxee fu ko Yàlla digle, ñooy la Yàlla moo wax ne yaa ayyuha alladina amanu iza nudiya lis-salaati min yawmil jumaa. May leen yéen li ngeen di def nu mu tudd, ñu ne as-salaatul jumaa. May leen as-salaatul jumaa amul ci alquran. Ñu ne amul ci alquran. May leen déedéet, amul ci alquran. Du ngeen fekk fenn ci alquran Yàlla dox as-salaatul jumaa. May leen loolu amul. May leen Yàlla li mu wax ci alquran mooy yaa ayyuha alladina amanu iza nudiya lis-salaati min yawmil jumaa. Lii nag wax dëgg Yàlla am na ci nit ñoo xam ne ñu bëgg dëgg lañ, ñu maa ñu dëgg ñor lañ. Ba ma ca waxee ak ñoom depuis ay at, ndax suñ ñëwee indi aaya boobu dama naan leen ko xam ñenn ñi dama naan leen firil leen ma aaya bi. Suñu firee aaya bi la ñuy soog a bàyyi xel dëgg-dëgg wax ji ni mu tëddee. Ndax di ngeen faral dégg may wax ne waa ahlu sunna wal jamaa dañoo am benn système bi ñuy jàngale. Ci yu bari dañuy ñëw indil la benn concept, nga déglu concept bi ba pare léegi ñu indil la benn aaya tegal la ci ne la concept bii ñu la wax moom la aaya bii di jàngale. Su ko defee yow comme wax nañ ne la concept bi moom la aaya bi di jàngale, yow loolu rek ci ngay yem, da ngay jàpp loolu téye ko, doo dem vérifier ko sa bopp, xool ndax ñoom aaya ba la ñuy wax ne moom la ca Yàlla wax ak ñoom la ñuy wax est-ce que benn la. Te damay wax ne la plupart du temps soo demee xool li aaya bi di wax ak ñoom lañ lay wax nii day def day wuute. Bii nag moom bokk na ci yi gën a jéggi na, te pourtant soo demee fu ne ci àdduna bi nit ñi dañ koy pratiquer, ndax njàngaleem ahlu sunna wal jamaa moom lañ tasaare woon ci àdduna bi. Ça veut dire que njàngaleem ay kuréel ay xaaj moom lañ tasaare woon ci àdduna bi. Mais islam moom li nga xam ne moom la Yàlla joxoon yonent bi, loolu moom téereb Yàlla moo koy jàngale, te téereb Yàlla loolu amu ca. Te sax ma jox leen ci benn indice, su ngeen demee fi mu toll nii ci 6 livres de référence sunnite yi, du ngeen ca fekk benn xadis boo xam ne dañuy wax ne day indi benn xutba bu yonent bi defoon ci jullit àjjuma, mu nekk loo xam ne lu révélateur. Lu tax ba soo demee ci seen téere yi doo ca fekk benn xutba la benn boo xam ne dañ naan yonent bi moo ko defoon bisub àjjuma, bisub àjjuma. Te su fekkee ne yonent bi daan na ko def, au moins def na ko xanaa ay des centaines de fois, des centaines de fois su dee yonent bi daan na ko def, kon war nañoo am kon des centaines de xutba, mais benn xutba amul ci seen 6 livres de référence. Te indi nañ ay wax yeneen yu yoo xam ne yu gën a terre à terre, yoo xam ne ñëw na ñoom ci seeni téere, yoo xam ne sax des fois du am sax benn njëriñ, luy ñàkkee teggin yonent bi la, wala luy ñëw sax di weddi alxuraan ca boppam. Mu nekk rek ay mbir yoo xam ne lu mat a bàyyi xel. Te tey li may sàkku mooy kenn ku ci ne na dem def ci gëstu, dina tax ñu bàyyi xel, dina tax ñu xam. Ndax yu bari nit ñi suñ leen di jàngal duñ leen wax exactement mbir yi ni muy demee. Dañuy ñëw rek indil leen ay théorie yoo xam ne ay nit ñoo ko bind ginnaaw bi diine ji matee ay siècle après, Ñëw xëpp leen ko. Léegi nag ñoom ci loolu lañuy jàppee loolu diine. Sooy wax ñu ñëw nii di wax di wax nii, te duñ bàyyi xel sax ñoom liñ leen jàngal lan mooy cosaan. Te li war mooy nit ki kenn ku ci ne li ngay gëm ak li ngay weddi, yow yaa war a demal sa bopp, gëstu ko ba gisal ko sa bopp. Ndax Yàlla li mu wax ci Alquran dafa leer, dafa wax ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Mu nekk ci surat 17 verset 36. Yàlla dafa wax ne bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam, ndax mu ne ak dégg akub gis akub xel lii yépp dañ koy laaj. Kon li am solo mooy nit ki lu mu mën a doon, lépp loo xam ne ñu ngi la koy jàngal di la wax ne diine la, jëlal sa temps nga dem vérifier ko sa bopp. Moo gën ngay sànq sa dund ci mbir yoo xam ne du la amal benn njëriñ. Li gën a doy waar sax luy yàq sa diggante ak sa borom la, te loolu dara jaru ko ci kaw suuf. Kon li am solo mooy nit ñi soo leen waxee li ngeen di pratiquer di ko tuddee jullit àjjuma du njàngaleem Yàlla, dañ naan la Yàlla moo ko jàngale ci yaa ayyuhal lazina amanu iza nudiya lis salaati min yawmil jumua. May leen jël leen seen temps ngeen dem bàyyi xel aaya booba, ndax may leen alxuraan soo ciy dem bu fa yóbbu lañ la jàngaloo, demal rek nga xooli li Yàlla jàngale. Nit ñu bari nag erreur boobu la ñuy def, ñoom dañuy dem ci alxuraan di fa xooli liñ leen jàngal, te may leen yéen liñ leen jàngal de 60 à 80% ñi nga xam ne ñoo leen jiite ci loolu ñooy wax ne yéen liñ leen jàngal la maanaam de 60 à 80% du alxuraan. Léegi nag yow soo nekkee ci kuréel goo xam ne seeni pas-pas de 60 à 80% du alxuraan, léegi li nga jàngal foofu nga bëgg a dem di ko xooli ci alxuraan, soo ko fa fekkul looy mujj wax? Danga naan alxuraan matul, danga naan alxuraan leerul, danga naan alxuraan nekk luñ faram fàcce. Fekk na yow liñ la jàngal comme Yàlla jàngale wu ko, munoo koo fekk ci téere ba, munul leeree ci téere ba, munuñ koo faram fàccee ci téere ba, munul matee ci téere ba, ndax Yàlla da koo jàngalewul. Lu Yàlla jàngalewul munoo koo fekk ci ab téereem. Problème bi yëpp foofu la nekk. Te lii nag mu nekk lu mat a bàyyi xel, lu Yàlla jàngalewul munoo koo fekk ci téereem. Te léegi soo demee fekkoo ko ci téereem, yow doo joxoñ ña la jàngal loolu, waaye Yàlla ngay joxoñ ne ko sa téere matut, sa téere leerut, sa téere faram-fàcce woo ko. Te loolu foo ko waxee rek weddi nga Yàlla ci saas. Mu nekk lu clair loo xam ne lu kenn ku ci ne war a bàyyi xel. Te loolu tamit depuis des années ñoo ngi koy fàttali. Léegi nag su ko waxee nit ñi dañuy naan kii dafa dof ak kii dafa lii, kii dafa laal, te fekk na yéen a xamul lu xew, parce que dañ leen a jàngal ay weddi Yàlla, ngeen gëm ko di ko répété. Loolu jaral leen su ngeen waxee li Yàlla wax sax ngeen bëgg a taxaw ci weddi Yàlla yooyu. Yeewu leen tey jëfandikoo seeni xel. Nit ki doo dund deux fois nekk fii di parparloo affaire kuréel ak nangam, ku ci nekk sa bopp ngay tàddal kenn. Su ñëwee ci aaya bi, Yàlla dafa wax ne yaa ayyuhal ladina amanu iza nudiya lis salaati min yawmil jumaa. Même ñi nga xam ne dañuy wuta layal salaatul jumaa, aaya boobu la ñuy dem. May leen yéen aaya boobu dem leen ngeen xooli ko. Yàlla dane e yéen ñi gëm, suñu leen jooree ngir julli ci bisub al jumaa, ma ñëw ci di ko wax noonu balaa maa yegg ci bis bi ci boppam li muy firi. Suñu leen jooree ngir julli ci bisub al jumaa, joor mooy lan? Mooy woote bu kawe. May leen yéen lan lañ leen jàngal? Dañ leen jàngal lu ñuy wax as-salaatul jumaa. May leen loolu amul ci Alxuraan. Yàlla waxul ne yaa ayyuhal ladina amanu iza nuudiya lis-salaatil jumaa. May leen loolu amul ci Alxuraan. Li am ci Alxuraan mooy yaa ayyuhal ladina amanu iza nuudiya lis-salaati min yawmil jumaa. Loolu nag ñaari mbir yu wuute la, ndax yaa ayyuhal ladina amanu iza nuudiya lis-salaatil jumaa loolu amul ci Alxuraan. Mooy ay yéen ñi gëm suñu leen jooree ngir jullik al jumaa. May leen loolu amul ci Alxuraan. Suñu leen jooree ngir jullik al jumaa loolu amul ci Alxuraan. Te yéen loolu lañ leen jàngal. Yàlla wax ne yaa ayyuhal ladina amanu iza nuudiya lis salaati min yawmi al jumaa. May leen léegi li ngeen jàngal pour ngeen mën ko gëm, baatu maa loolu Yàlla wax ci biir aay ba min yawmi googu da ngeen koy dindi ba mu dëñ ngir ngeen mën a kole as salaat ak al jumaa. Ngir ngeen mën ko gëm da ngeen di dindi min yawmi ca aaya ba ngir mën a kole as salaat ak al jumaa. Waaye nag loolu moo wéru. Yàlla dafa wax ne yéen ñi gëm suñu leen jooree ngir julli ci bisub al jumaa. Ci bisub al jumaa amul benn bis boo xam ne dafa am benn waxtu julli. Bis bu mu mën a doon dafa am ay waxtu. Yàlla waxul suñu leen jooree ngir julli al jumaa, waaye dane suñu leen jooree ngir julli ci bisub al jumaa. Ci bisub al jumaa, te bis boobu amul benn julli.
Kon lan moo tax Yàlla wax lii? Te may leen sax li gën a doy waar mooy aljumaa moom du turu bis. May leen alxuraan turu bis amu ci. Alxuraan turu bis amu ci. Li may wax nag kenn ku ci ne da koy mën a vérifier. Di ngeen dem ci alxuraan fekk fa as-sabt. May leen alxuraan turu bis amu ci, li xew ci bis lay wax. As-sabt lu muy firi mooy noppalu gi, le repos. Moom la juif yi di wax la shabbat. Nga xam ne bis la boo xam ne bisu noppalu la ca ñoom. Soo demee ci biir alxuraan, Yàlla indi na baat bi ci yeneen anam, wax ne yawma sabtihim ak wa yawma laa yasbituun, seen bisub noppalu ak bis ba ñu dul noppalu. Te même baat bi moo fa ñëw. May leen su dee aljumua, baat boobu li muy firi mooy ab dajaloo, dajaloo, dajaloo bi li tubaab di wax rassemblement, loolu lay firi. Te rassemblement bi dafa am loo xam ne moo ko doon jur, te loolu pourtant ñëw na ci aaya yooyu. Ku dem xool surat 62 verset 9, 10, 11 dina xam lan moo tax Yàlla di wax lii ci surat 62 verset 9. Li tax Yàlla di wax ne yaa ayyuha alladina amanu iza nuudiya lis-salaati min yawmil jumua, dajaloo boobu muy rassemblement boobu, ana lan moo ko jur? Yàlla da koy wax ci biir aaya bi. Ndax da ngay gis ñu naan aljumua, ñu naan mooy firi vendredi. May leen mukk, aljumua musul firi vendredi. D'abord même su ngeen demee ci histoire, dem ci arab yi, bis booba ngeen tuddee yéen vendredi bi ñuy wax ñoom aljumua, li ñuy wax aljumua, may leen bis booba lam dafa amoon tur ca ñoom, aruba la tuddoon. Kenn ku ci ne yow yaay dem gëstu ko, yaa koy gisal sa bopp. Soo demee ci histoire da ngeen ko fay fekk, bis boobu aruba la tuddoon. Soo ñëwee fii Sénégal sax, ci ñu ñuy tuddee suñu mag ñi, ni ko nit ñi di wax, am na ci koo xam ne ca mbindam da ngeen cay fekk loolu, yawmul arubati. Soo leen demee ci seen mbind yi di ngeen ko ca fekk. Maanaam loolu ay mbir la yoo xam ne dafay nekk mu nekk loo xam ne lu kenn ku ci ne mën a vérifier boppam, gisal ko boppam, xamul ko boppam. Ma ne leen da ngay gis nit ñi di wax la prière du vendredi. Ma ne leen problème sax foofu la njëkk a nekk. Naka la nit ñi sax mën a jëlee maanaam baatu vendredi di traduire alxuraan di ko ci dugal? Loolu c'est extraordinaire. Te damay wax ne sax loolu xeetu malhonnêteté sax moo ci yóbbu ñenn ñi. Ndax ay jamono ba ma ci wax, am na ñu ma wax ne ma effectivement ñun gis nañ traduction yoo xam ne ñoom rassemblement la indi. May leen baat bi rassemblement lay firi, al jumua, nga xam ne maanaam bisub dajaloo bi. Lan moo tax ñu doon daje? Yàlla da koy wax ci aay te dinaa ci ñëw incha allah ci kanam. May leen vendredi dafa am ci ay jamono ci histoire am ñoo xam ne lu ñuy tuddee astre yi dañ leen a jàppee woon comme ay yàlla. Astre bu ne nag ñu moomale ko bis. Nga xam ne par exemple su dee lundi, li muy firi mooy jour de la lune, mardi jour de Mars, comme li ñoo comme ñun li ñuy wax ay planète Mars, jour de Mars muy mardi, mercredi jour de Mercure, jeudi jour de Jupiter, vendredi jour de Vénus, mooy li ngeen tuddee vendredi di ko dugal ci biir alxuraan, jour de Vénus day firi. Su dee samedi ak dimanche, soo bëggee xam maanaam ñoom ñan lañ ko moomale woon, ci anglais ba ngay dem. Samedi ñoom dañuy wax Saturday, nga xam ne jour de Saturne. Dimanche ñuy wax Sunday, comme Sunday mu nekk jour du soleil, jour du soleil. Nga xam ne loolu sax ku dem ci histoire ci lan moo tax comme dimanche ñu def ko jour du Seigneur, nga dem xooli lu ñuy wax comme affaire ñoom Constantin ci lu ñuy wax le premier concile de Nicée. Le premier concile de Nicée, comme li ñu doon wax ñoom Sol Invictus, am na ci loo xam ne su boobaa nit ki dina ko mën a xamal boppam. Xam kenn ku ci ne mën na dem defal boppam ay recherche, su boobaa dina mën a gisal boppam loolu la moo tax ñu def loolu. Ndax loolu sax da ngay dem ci sunnit yi ñuy wax ne am na seen nettali ci vidéo boobu ñu ci dugaloon, am na ku ciy wax naan waa ji mu ngi nettali benn wax, mu ngi wax benn nettali boo xam dañuy wax ne Yàlla dafa xamaloon juif yi li nga xam ne moom la ñuy wax comme li ñuy wax Shabbat. Nee na xamal chrétien yi li ñuy wax le dimanche. Nee na nag ngëneelu àjjuma Yàlla xamal ko jullit yi. Maa leen loolu rek déjà historiquement c'est archi faux, parce que Isa bi mu fi bàyyi ko, Moom li ñuy wax comme dimanche comme jour du Seigneur, loolu amul woon, parce que boobu la Shabbat moo fi nekkoon. Biñ demee ci premier concile de Nicée, en 325 ci lañ institué le dimanche comme jour du Seigneur. Sax ku dem gëstu comme Sol Invictus boobu, am na ci loo xam ne di nga mën a xam exactement lan moo waral sax ñu tànn ce jour là ak ban jeexit la ci maanaam la ci Constantin boobu amoon. Mu nekk loo xam ne ay mbir loo xam ne mbiru histoire la, kenn ku ci ne mën a dem vérifier. May leen donc al jumua li muy firi mooy rassemblement, dajaloo, du turu bis. Te léegi lan moo waral dajaloo bi? Yàlla da koy wax ci biir aaya yi, parce que Yàlla mi waxee ne yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmil jumua, lan la ca teg? Dane fasaw ila zikrillah, ne wazarul bayaa. Xam nga nit soo ñëwee fekk nit ay nit ñu nekk ci dara, nga leen bàyyi leen lii, la nga leen di wax bàyyi leen ko, dafa fekk ñoom ñu nekkoon ca. Yàlla nag dafa ñëw wax ne e yéen ñi gëm, su ñu leen jooree ngir julli, joor mooy woote bu kawe. Ñaar yi nag du benn. Du'a woote lay firi, nida woote lay firi, te ñoom ñaar bokkuñ. Yàlla utiliser na leen ci benn aaya, ci ñaari baat yi sax ñu toftaloo, illa du'a an wa nida an. Du'a woote la, nida woote la, mais woote bu kawe la, mooy li ñuy wax joor. Soo demee ci alquran, Yàlla utiliser na ko ngir sax ngeen mën koo gis, xamal ko seen bopp. Wax na yonent bi ne ko inna alladina yunaaduunaka min waraa'il xujuraati, min waraa'il xujuraati aktharuhum laa yaqiluun. Gaa yi nga xam ne dañu lay joor ci ginnaaw néeg yi, lu ëpp ci ñoom xelu wuñu. Yàlla moo ngi koy jàngale pour ngeen mën a xam exactement baat bi lan lay firi. Damay wax ne alquran, Yàlla suy jàngale yéen yi, des fois da lay indi exemple bu imagé boo xam ne yow su waxee aaya bi, suñ ko waxee rek di nga xam ne ah kon lii lay firi. Waxee inna alladina yunaaduunaka min waraa'il xujuraati, mu ne aktharuhum laa yaqiluun. Léegi mu teg ci walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum. Nga xam ne loolu Yàlla ci boppam jàngale na ko, nga xam ne kenn ku ci ne mën na ko vérifier, gisal ko boppam. Soo demee tam ci yontu Yàlla Moussa, ñoo xam ne falamma ataaha nuudiya yaa Moussa. Yaa Moussa bu ñu wax rek ay Moussa wala boog yow Moussa. Ma loolu foofu la yem, mais amul ay formule comme ni ñu koy waxee fii. Mais loolu ku dem ci vidéo 27 sax yaatal naa ca, kenn ku ci ne mën na ko gisal boppam. Macha Allah, sant Yàlla. May ne nag Yàlla dafa wax ne yéen ñi gëm, suñu leen jooree ngir julli ci bisub dajaloo bi, na ngeen dem ci fàttaliku Yàlla gi. Julli ci boppam Yàlla moo koy tuddee fàttaliku Yàlla ci biir alquran. Soo leen demee ci yontu Yàlla Moussa ci suratu Taaha, Yàlla wax na ko ne ko wa aqimi salaata li zikriya, wa aqimi salaata li zikriya, na nga taxawal julli ngir fàttaliku ma. Ba tey su ngeen demee ci surat 2 verset 239, Yàlla ci boppam tuddee na julli foofa maanaam li ñuy wax fàttaliku Yàlla. Su ngeen demee ci aaya 238 bi mu waxee ne xaafizu ala salawaati wassalaati al wusta wa xumu lillahi xaanitiin, ngeen dem ci aaya ba ca topp 239 mu ne fa in xiftum fa rijalan aw rukbaanan fa iza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu taalamun. Nga xam ne foofu li mu fa wax mooy fazkurullaha, xam nga julli ci boppam foofu da ko tuddee fàttaliku Yàlla ci boppam. Fii nag mu ne leen su ñu leen jooree ngir julli, kon dañ leen a joor ngir julli, mooy leen ma ci bisub dajaloo bi, mooy kon na ngeen dem ci fàttaliku Yàlla gi, mooy li nga xam ne moom lañ leen woowee muy julli googu. Te mu ne leen léegi ngeen bàyyi njaay ma. Su ñu leen waxee bàyyi leen njaay ma, ci lan ngeen newoon? Ci am njaay ngeen nekkoon. Ndax ma ne leen léegi bis bi dul bis booba, su ñu leen woowee ngir julli, ni ngeen di def? Du da ngeen di dem? Ñu ne waaw. May ne kon lan moo tax Yàlla ñu wax ko ci bis bi exactement, te xam ne yeneen bis yi waxu leen ko? Parce que xam ne su ñu leen jooree ngir julli kay jullee tax ñu woole. Lan moo tax mu wax fii lii? Parce que dafa am lu ko waral. Li ko waral moo ngi ko wax ci surat 62 bi ba tey verset 11, muy verset ba ca mujj. Ndax li ko waral mooy bis boobu su dajewaan, nga xam ne nga bis boobu su jotaat, nga xam ne bisu njaay la, comme li ñuy wax luuma, noonu la demee, ah bisu luuma la, nga xam ne bis la bu particulier par rapport ak yeneen bis ci ñoom. Yàlla ne leen wazarul baya, na ngeen bàyyi njaay ma. Mu ne loolu moo gën ci yéen su fekkoon na xam ngeen. Mu teg ci ne léegi fa iza xudiyati salaatu ci aaya 10 bi, fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kathiran laallakum tuflixuun. Mooy ne su julli gi wéyee, na ngeen tasaaroo ci suuf si te sàkku ci ngëneelul Yàlla yi, tey fàttaliku Yàlla lu bari, kon mën na am di ngeen réussir, man mën na am di ngeen tonowu. Léegi nag mu indi nag lan moo tax mu wax leen lim leen wax ci aaya 9.
Mu ne wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan in faddu ilayha wa tarakuuka xaa'ima xul maa inda Allahi xayrun min allahwi wa min attijarati wallahu xayru raziqin. Yàlla mu ne ñoom suñu gisaan comme ci bis booba nga xam ne bisub dajaloo la, comme bisub marché la, comme ni nga xamee ne, parce que Yàlla li muy wax dafa jéggi dayoo. Maanaam fi mu toll nii soo ñëwee fii Sénégal day am ay marché lundi, marché samedi, marché dimanche, marché nangam, marché nangam, ay marché jeudi, xeet yooyu am na fi, comme li ñuy wax marché hebdomadaire, comme li ñuy wax luuma. Nga xam ne ñi nga xam ne dañ cee nekk bis booba su jotee su ñu leen woowee julli, lépp lu ñu nekkoon nañ ko bàyyi dem julli ji. Même su fekkee ni comme par exemple nga gis bis boo xam ne dafa xew exceptionnellement, moo xam mi xew ci nit ñi wala nangam, da ngay gis ñoo xam ne des fois bis yooyu su jotee, waxtu julli su jotee dañ koy sàgganee ndax la ñu nekk. Yàlla nag li muy wax ci loolu la jëm, nga xam ne maanaam léegi yi li maanaam yéen ñi gëm su ñu leen jooree ngir julli ci bisub dajaloo bi, na ngeen dem ci fàttaliku Yàlla ga te bàyyi njaay ma. Mu ne loolu moo gën ci yéen su fekkoon na xam ngeen. Su julli gi wéyee nag mën ngeen tasaaroo ci suuf si di sàkku ci ngëneelu Yàlla yi tey fàttaliku Yàlla lu bari. Mu ne kon mën na am di ngeen réussir. Léegi nag muy wax lan moo tax mu wax ne mu wax lee ci aaya 9 bi, mu ne suñu gisaan am njaay wala am po dañu cay dem bàyyi yonentu ba képp mu taxaw. Nga xam ne bis boobu suñ ci nekkaan, suñu waree julli, suñu gisee am njaay wala am po dañuy bàyyi yonentu bi moom fa mu taxaw, ñoom ñu dem ca loola. Moo tax in faddu ilayha wa tarakuuka xaa'ima. Yàlla wax yonent bi ne ko xul maa inda Allahi xayrun min allahwi wa min attijarati wallahu xayru raziqin. Loolu nga xam ne suñu waraan julli suñ ko gisee dañuy wan ginnaaw yonent bi dem ca loola bàyyi ko moom kenn képp mu taxaw. Yàlla wax yonent bi ne ko wax leen ne la nekk fa Yàlla moo gën njaay mooma, moo gën po mooma, te Yàlla mooy ngën ji wërsëgal. Kon exactement mbir mi moo tax Yàlla wax loolu mu wax ci aaya 9 bi. Te Yàlla waxul as-salaatul jumua, waaye as-salaat min yawmil jumua la Yàlla wax. Kon loolu dara boolewu ko ak yéen li ngeen di pratiquer. Te li ma ci wax lépp nag, lépp c'est vérifiable. Kenn ku ci ne jëlal sa temps dem gëstu te Yàlla tax. Xam nga ñëw nii wax pour wax amul benn njëriñ. Li ñuy def fii ñu naan bisu àjjuma da ngeen tëj jàkka yi dem ubbi jumaa yi, nee naa déjà affaire jàkka ak jumaa loolu ci boppam dafa wérul. Jàkka képp moo am muy masjid. Masjid li muy firi mooy sujjootukaay, li tubaab di wax prosternarium, barab boo xam ne dañ koo jagleel julli képp. Loolu nag amul bu mag ak bu ndaw. Masjid masjid képp la tudd. Masjid masjid képp la tudd. Yàlla nag moom lii lay wax. Léegi nag suñ ñëwee ci lan moo waral sax loolu ñu tëral ko, parce que loolu en réalité buur yi ñoo ko tëral, parce que loolu dañ koo taxawaloon ngir lan? Lii tamit kenn ku ci ne yaay dem gëstu ji ko, parce que ci bis booba ñoom xutba yañ ca daan def ci leen daan jàllale seeni directive. Ni nga xam ne Omeyyade noonu lañ def ba uniformiser les pratiques, loolu ci loolu la jaar. Dañuy dajale nit ñi, maanaam chaque, comme li ñuy wax ñoom, chaque aljumua, comme bisub dajaloo boobu, ñuy dajale nit ñi di jàllale seeni directive, ndax ñoom ñoo instauré waxtu woowu di ko julli ak ca nañ koy jullee sax xam ne bokkut ak li nga xam ne noonu ngeen di jullee yeneen waxtu ya. Donte lu bari luñ ci daan wax léegi seen gars yi lu ci bari ñoom ñoo ngi koy weddi, daan wax naan lu tax ñuy julli ñaar rakk, ñi naan noo xutba bi mooy mottali. Léegi yéen a ngi koy weddi. Lan moo tax léegi du foofu du ngeen yellu, da ngeen di biral, kenn ci yéen du ko leeral. Lan moo tax ba yonent bi ci boppam ngeen ne moom da daan def loola, te mu su fekkee ne daan na ko def, def na ko ay téeméeri téeméeri yoon, lan moo tax ba amul benn yoon boo xam ne ci seen téere yi ñëw na ci benn xutba boo xam ne dañuy wax ne yonent bi moo ko defoon benn àjjuma? Munul nekk, parce que yonent bi defu ko. Yonent bi loolu julli la woon képp comme yeneen julli yépp ci moom. Loolu julli képp la woon ci moom comme yeneen julli yi. Moo tax su ngeen demee ci aaya sax du ngeen fa fekk xutba de, amu fa, parce que amu ci. Yàlla diglewul loolu, jàngalewul loolu. Yàlla foofu bi muy waxal waxut ak yonent bi ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak moom ci julli, ndax yonent bi li ko Yàlla digal xam na ko, looloo ko gënal lu mu mën a doon. Ña daan ànd ak moom ci julli ga ñoom ñoo ko daan wan ginnaaw Ndax njaay moomu wala po moomu, comme ni nga xam ne soo demee ci comme lu mel ni luuma yi bu njëkk ba, da ngay gis ñii dañuy jaay, ñii ñëw di def comme ay mbege, comme fii Sénégal daan na fi am bi ñuy gën a nekk ndaw daan naa ko gis, comme ñii di def ay mbege, ñii di def ay jeu carte wala dangam. Da ngay gis na soo demee ci luuma yi loolu daf ca daan am. Ñoom it c'est la même chose, dañ daan taxaw ak yonent bi war a julli, gis am njaay wala am po, ñu wan ginnaaw yonent bi dem ca po moomu, bàyyi yonent bi moom kenn képp taxaw ca fa mu war a julli. Moo tax fi aay yi su ngeen ca demee, Yàlla waxut ak sax yonent bi, Yàlla ña daan ànd ak moom ca julli loolu la wax. Moo tax mu ne in faddu ilayha wa tarakuuka xaa'ima, ndax yonent bi moom la ko waroon xam na ko, moom da ko daan def. Moo tax aay yooyu su ngeen ca demee du ngeen ca fekk xutba amu ca, ndax julli la woon comme yeneen julli yëpp. Li ci particulier mooy dafa nekkoon jour boo xam ne jour bu particulier la ci ñoom, am loo xam ne moo daan tax ba nit ñi di wan ginnaaw julli gi di ca dem, Yàlla wax ak ñoom lii. Te loolu kenn ku ci ne yaa jël sa temps dem seetantalal sa bopp aaya yi, ñett rek la, bariwut. Suura 62 verset 9 10 11, bariwul. Kenn ku ci ne jëlal sa temps seetantal ko, bàyyi xel aaya yi, jàngat ko. Soo ko defee yaa koy gisal sa bopp mu leer la. Lii buur yi ñoo ko institué woon ngir daan ci jàllale seeni directive. Léegi nag ngir nit ñi di ca ñëw, ñu ne léegi ku teg ñu jël benn mesure ne, parce que damay wax lu bari loo xam nit ñi duñ ko comprendre. Damay wax ne bari na ay actes yu ñuy dégg, li ko waral lu ci bari du ngeen maanaam du ngeen ko wax, mais ku dem gëstu da nga koy xam. Maanaam buur yi nekkul na dañoo ñëw bëgg a imposer maanaam leur religion, comme ni ñu wax le sunnisme, mooy religion bi nga xam ne moom la Omeyyade di créer, mooy leur version ñoom de l'islam. Su ngeen déggee ñu naan ku génn ci diine dañ koy rey, nekkul ku génn ci diine, mais ku génn ñoom ci seen diine, loolu la dëgg-dëgg. Maanaam ñoom liñ bëgg a instaurer, am na ñoo xam ne nanguwuñ ko. Léegi dañ leen wax ne nag léegi ku génn ci diine dañ koy rey, mooy ku génn ñoom ci seen version de l'islam dañ lay rey, mooy ku nanguwul ñoom li ñuy imposer dañ lay rey. Parce que loolu du alxuraan. Lu def nañ ci ay vidéo, kenn ku ci ne mën nga ko gis. Alxuraan dafa weddi loolu ñuy wax daan ku murtab dañ koy rey, comme li ñuy wax xaddu ridda. Loolu alxuraan du ko weddi complètement. Loolu mu nekk lu leer loo xam ne lu kenn ku ci ne mën a vérifier. Def nañ ci ay vidéo depuis des années, yàggul dara, te sax soo xoolee yàggul dara am na ay vidéo yu ñu ci publier aussi. May leen tamit li ñuy wax ci jullit àjjuma aussi, looloo ko waral. Seen gars yi fii di wax ñu ci bari xamuñ sax dëgg-dëgg li ko waral. Dañ leen di wax ci téere yi rek, ku toog ñetti àjjuma julli, maanaam ku toog ñetti àjjuma julli woo génn nga ci diina. May leen yemul foofu de. Ci jamono Omeyyade yi suñ la waxee génn nga ci diine, li muy firi mooy dañ la war a rey, parce que ñoom seen diine soo ci génnee dañ lay rey. Fii nag gars yi dañ koy dégg naan ku toog ñetti àjjuma ba julli jiwoo àjjuma génn nga ci diine. May leen yemul foofu. Ca ñoom soo génnee ci diine dañ lay rey. Ça veut dire que soo toogee ñetti àjjuma ñëwoo, yow sa sentence lan la? Mooy dañ lay rey. Ndax lan? Da ngaa génn ci diine ji, parce que loolu ñoom ñoo ko décrété, parce que ñoom ñoo créé seen pratique, imposé ko nit ñi, daan ci jàllale seeni directive. Léegi nag directive yooyu ñu daan jàllale, ci noonu lañ jaar ba uniformiser loolu. Waaye naka lañ ko defee? Dañ caa gàll ak dee. Benn, da ngeen koy respecté, ñëw di ko def. Ku toog ñetti àjjuma ñëwoo def si ko, su boobaa dañ lay rey. Mais nag oustaz su ñuy wax fii da ngay dégg rek ñu naan ku toog ñetti àjjuma julli si woo génn nga ci diine. Mais yemul foofu de, ñoom soo waxee génn ci diine dañ lay rey. Kon mbir yi dëgg-dëgg noonu la demee. Kenn ku ci ne nag yow yaay dem vérifier ko sa bopp, gëstul ko sa bopp, yaa koy xamal sa bopp. Xam ne ñoom liñ leen di jàngal di leen ko imposer, loolu du njàngaleem Yàlla, loolu du njàngaleem Yàlla. Yàlla jàngaleem exactement lii rek la, mu nekk lu clair. Li may wax nag, wax dëgg Yàlla jarut sonn. Ku mën a doon, ku mën a doon, ku ne jullit àjjuma mënoo wax ba génne ko ci njàngaleem Yàlla, c'est impossible, mënul nekk. Lii wax naa ci depuis des années. Moom kay dem leen xooli aaya, nangu ko. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy déglu nañu dëggal Yàlla, ñoom nañu dëggal Yàlla. Mooy li Yàlla wax nañ ko dëggal. Maanaam ragal ku la mere wala ragal ku la wan ginnaaw ba tax ngay xam dëgg di ko wan ginnaaw, di ko bañ a wax. Soo ko defee ba dee, di nga am responsabilité ci sa kanamu nit ñi, di nga am responsabilité sa kanamu borom. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñu ngi daal sàkku ci ñi nga xam ne ñëpp nit ñi dañ leen di déglu. Képp ku ci dem ba dëggug Yàlla leer ko ci mbir mu mën a doon, na seet Yàlla ci boppam, wax nit ñi li nga xam ne moom la Yàlla wax. Su ko defee moom ci boppam mu mën a wàccoog nit ñi ci kanamu nit ñi ak seen borom.
Loolu mbir la moo xam ne mbir mu mat a bàyyi xel. Macha Allah, ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.